أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, seen mbokk Cheikh Mouhamed Fadal moo leen di nuyu te di leen siyaara, waaye di leen baalu xaq te di leen baalu xaq, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Kon tey ñi ngi ñëw ak yéen ci sunu tafsirul Quraanul Karim. Tey nag ñi ngi jàng suratul Xujuraat. Suratul Xujuraat nag moom mi ngi bokk ci saar yi nga xamee ni Madina la wàcc, moom suratul Xujuraat. Kon li muy wax ci li nga xamee ni saar Madina yi ñu ngi koy wax rek ci lay wax, waaye moom nag danañ ko tuddee suratul axlaaq. Ngir lan moo tax ñu tuddee ko suratul axlaaq? Ngir jikko yi nga xamee ni Borom subhaanahu wa taala mi ngi ko ci jàngal jullit ñi, naka lañu war a jikkowoo, naka lañu war a mën a tegginoo ci seen diggante, seen diggante seen biir ak diggante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ni kon moom saar wi ay aayaam mi ngi toll ci 28 aaya. Bu dee kalima yi nga xam ne moo nekk ci saar wi te mooy baat yi, mu ngi toll ci 343. Bu dee nag ay xuruufam, mu ngi toll ci 1476. Moom nag dafa bokk ci mujisa yi nga xamee ni nekk na ci daaneelukaay aaya yi, te mooy li ñu tuddee ci balaaxa xusnul intiha, mooy rafetuk daaneelukaay. Waa di nga gis ci biir ay inna Allaha samiun alim, nga xam ni Yàlla ni muy daanelee aay yi, rafet gu mu rafet, moo tax loolu dana ko tuddee ci wàllum balaaxa xusnul intiha. Waaw, xusnul intiha laa bëgg wax. Bu dee saar wi nag day wax ci ñaari pàcc, pàcc boo xam ci diggante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, ak ci loo xam diggante jullit ñi ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax di nga gis laa tuqaddimu ak laa tarfahu. Waaw, incha Allah. Bu ko defee moom saar wi nag bëri na histoire yoo xam ne nettali na ko ci biir, mel ni naka lan war a comportement ci sunu diggante, ni ñuy jëflante ci sunu kilifa yi ak ñëpp, ndax nekkul ni lim ñuy jàngal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek lañ ko war a pratiquer, déedéet, waaye dañ ko war a jëfe ci mbooleem koo xam ni yilif nañ la, kala yilif nga teg ko bërëb bi la yonent bi, bi la Borom bi subhaanahu wa taala jàngal ci saar wi. Bu ko defee tamit dina la jàngal maandu ci nga bañ di xas gor wala nga di ko tuumaal wala yu demee noonu. Waaye tamit ci biir saar wi Borom bi subhaanahu wa taala dinañu ci jàngal jëw ni mu bone ak dayo bi mu am ci nit ki, nga xam ne day dem ba sax da koy lëkkaleek mel ni koo xam ne day lekk medd. Waaw, nga xam ne boo demee ba ci biir incha Allah dinañ ko jàng lépp bu soobee Yàlla. Waaye tamit day jàngale ak maandu ci diggante jullit ñi, ba ñaari kuréel jullit buñ doon xeex, yow boo ñëwee danga war a xool fan la dëgg féete. Bu dee nag mënoo xam foo dëgg féete, yow maandul rek. Waaw, maandul ba kera ngay xam fan la dëgg féete. Yooyu yépp danañ ko jàng ci biir. Waaye nag mu doon saaru yéeme, ñu bàyyi ko xel bu baax ci teggin yi nga xamee ni danañu ko jàngal. Mënoon nañ ko wax sax suratul adab, waaye bu nee suratul axlaaq rek mooy saaru jikko yi rek doy na. Kon nag Borom subhaanahu wa taala mi ngi tàmbali ni bismillahi rahmaani rahim. Bismillahi, sos naa sama wax ci kàddu Borom subhaanahu wa taala, wala sos naa sama kàddu ci turu Yàlla, samay kàddu ak samay jëf, te mooy samay wax ak samay jëf. Arrahmaani, buur bi nga xamee ne moom mooy aji xéewal yu daj kàpp, yu matale képp, ba ci yéefar bi mooy bi weddi tey mooy ak jullit bi nga xamee ne gëm na tey topp, ñëpp la Yàlla di wërsëgale ci àddina. Arrahim, Yàlla mi nga xam moom aji xéewal ak di wërsëgal ñi nga xamee ne ñoo ko jagoo ëllëg yowmal xiyaam.
Mu ne yaa ayyuha alladina amanu, ee yéen gaay yi ngeen xam ne gëm ngeen seen borom subhanahu wa taala, laa tuqaddimu, bu leen jiitu, bayna yadayllahi, ci kanamu Yàlla, wa rasulihi, ak yonenteem. Wattaqullaha, na ngeen ragal Yàlla, inna Allaha, naka buur Yàlla, samiun, aji dégg la, alimun, aji xam la lépp lu ngeen di def. Te Yàlla mi nga xamee ne nag aji dégg la te aji gis la, kon lépp lu ngeen def bu leen ko jiitu ci dara. Kon nee na yéen ñi nga xamee ni gëm ngeen borom bi subhanahu wa taala ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te nekk ci diine lislaam, kon bu leen jiitu Yàlla ak yonenteem ci seeni jëf. Foofu nag boroom xam-xam yi dañ fi wax ni li Yàlla jubloo wax mu ni bu leen jiitu Yàlla ci jëf wala ci wax, wala ngeen di jiitu yonent bi ci jëf wala ci wax. Mu ni ay laa tubrimu amran wala tubaddilu ra'yan wala tafdu xakaman fi xadrati nabi wala taqdu xakaman fi xadrati nabi. Kon bu leen di jëf dara wala ngeen di wax dara wala ngeen di jël benn décision wala ngeen di àtte dara te fekk mi ngeen di àtte loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi toog. Moo tax mu ni laa yasbiquunahu bil jawaabi wa isa xadara taamu laa yabtadi'uuna bil akli wa isa sahaba maahu ila makaanin laa yamsuuna amaamahu wa naxwa dalik. Bu dee Ibnu Abbas li mu wax nag moom qaala nuhu an yatakallamu bayna yaday llahi kalaamihi. Mu ni bu dee Daxaak li mu wax mu ni laa taqdu amran duna Allahi wa rasuluhu min saraihi diinikum. Bu dee Baydaawi li mu wax mu ni almaana laa taqta'u amran qabla an yaxkuma Allahu wa rasuluhu bihi. Kon wax ju njëkk ji borom xam-xam yi dana wax ni bul jiitu Yàlla wala bul jiitu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci dara, donte da ngeen di dox ci yoon, bul ko jiitu, wala dañ leen indil ñam, bul njëkk a tàmbali, moo xam lekk la wala naan, te tamit bul dox ci kanamam. Bu dee Ibnu Abbas nag li mu wax dani bu leen wax mukk lu dul Yàlla dafa wax ba pare wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ba pare. Bu dee Daxaak nag li mu wax moom dani bu leen attewoo benn mbir ci mbiri borom bi subhanahu wa taala lu dul Yàlla da ci indi atteem akub yonenteem. Bu dee Baydaawi li mu wax mu ni bu leen jël décision di atte benn mbir ci sharia te fekk booba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi teew. Ñu wax nag ni li ci Yàlla namm ci bayna yadillahi wa rasulihi wa zukira smullahi taaziman lahu wa ishaaran bi annahu min Allahi bi makaanin yujibu ijlaalihi, yujibu ijlaalihi. Mu ni nag Yàlla bu waxee bayna yadillahi wa rasulihi, loolu da ko def rek ngir màggal turam bi, te li naan istiaara la, dafa ab baat bi dugal ko foofu ci di waral ni Yàllaa ko yonenteem, ndax fu nit nekk rek Yàlla ma fa. Kon bu Yàllaa ko yonenteem teewee, bu leen leen jiitu ci dara. Mu ne wattaqullaha inna Allaha samiun alim, na ngeen ragal borom bi subhanahu wa taala, ndax moom mooy aji dégg te moom mooy aji gis. Dañuy wax ne nag lim jublu ci aji dégg jëg aji gis mooy wattaqullaha fi ma amarakum bihi inna Allaha samiun li aqwalikum alimun bi niyaatikum wa axwaalikum wa izhaarun, nga mu ni wa izhaarul ismil jalil. Waaw, mu ni li tarbiyatil mahabati wa rawaa fi nafs. Kon nag bu leen ni ngeen ragal borom bi subhanahu wa taala, moom mi ngeen xam ni mi ngi dégg li ngeen di wax, te ko xam la li nekk ci seen biir xol yi, li ngeen yéene bëgg koo def te defoogu ngeen ko, ak mbir yi ngeen di def, mboolem li ngeen di nëbb ak li ngeen di feeñal lépp, borom bi subhanahu wa taala mi nga koy gis, ndax moom mooy ki aj màgg te moom mi wax mooy ki nga xamee ni dafa teewandoo fépp jenn saaji ba jamono ji ni wax yow nii Yàllaa ngi teew ak fépp ñépp ala kulli xaal. Kon wattaqullaha, Ni ngeen ragal Borom bi subhaanahu wa taala. Inna Allaha, naka moom Yàlla, samiun, aji dégg la, alimun, aji gis la. Bu ko defee nag, temps bi nu mayoon kon dafa mel ni mat na. Ñu wàcc foofu suñ kàddu rek di wax ni lépp loo xam ne jub na ci Yàllaa ko mbaaxam la, waaye lépp lu ci dëng jaamam bu xeebu bii la tey sàkku tiyaaba ni moroomam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.